Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Maa ngi leen di fay.
Seen mbër, seen xarit Boy Diop numéro 2, ku ne xam na ne tey dafay def retour ci voyage bi nga xamante ne demoon na ko defi ci bis bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy waajal ci diggante moom ak Mor Kankang. Gis nañ la ni nga waajee, yaa ngi def sa short, def sa t-shirt Boy Diop numéro 2, ñëw teer si sa mbër. Loo ñuy wax?
Waaw, li ñuy wax rek, wax dëgg fa Yàlla, Boy Diop moom ñun tiituñu dara. Barke Serigne Touba, Mor Kankang tur bee fi ne, waaye ñun xam nañ ki ñu àndal mooy kan. Kooku gaynde la, du daw. Won na Yàlla te bu bis baa dinañ xam ne xoolal cin bokkul safin. Ñun la de, ñun waa Yëmbal, ñun mu xoolal ñu ngi dégg lu ne Mor Kankang dafa diis, Mor Kankang dafa diis. Ñun waruñu xolal lu nooy, ñun lu diis lañ wër. Ndax bu xolal bu ñuy bu ñun lu ñuy indil mbambu la ñu bëgg. Te Diop de, barke Alxuraani Karim, dana ko dóor, dana ko dunuma, dana ko daan. Waaw, barke Serigne Sall.
Loolu ci bëre bi, ci xeex.
Xolal fu wóor laa ko teg. Di nga xeeb xaal nag mu lakk sa tànk wala, waaye ñun xam nañ ki ñu àndal. Doomu Yëmbal du daw, du tiit. Ñun dawuñu loolu. Mor Kankang daw suñu yaram te yox la jëli ji ko, te dañ koy jëli.
Da ngeen di dagg seen yaram.
Dañuy dagg suñu yaram ba mu baax, zembare mbolli mbolli, ànd ak Boy Diop, ñu dem jëli ji ko ñëwaat. Waaw, ñu koy ñaanal bu wér. Waaw, xam ne xoolal ñun ay waa Yëmbal la. Yëmbal lu mu gàtt gàtt, xoolal am na yamba, am na sangara, am suuf, am lu ne. Yëmbal yaa tout. Waaw, dañuy daw rek, amul lu ñuy faale, dañuy daw rek.
Day daw rek, amul arrêt. Day daw rek, amul arrêt.
Waaw, Diop day daw rek, day daw rek, amul arrêt. Barke Alxuraani karam, Yëmbal dëkk la, faale wuñu Mor Kankang, daw suñu yaram. Lu mu indi rek xolal fekkuñu fi. Pare nañ, pare nañ, pare nañ lépp, pare nañ xeex, pare nañ dóor, pare lépp tout. Na ñëw. Waaw, ñoo ko gën a pare bu baax, ñoo ko gën a pare. Ñoo
Lan mooy secret Diop 2 ak waa Yëmbal? Gis nañ Diop 2 su amee bis, même su nekkee open press, dañuy gis ne que Yëmbal yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp dañuy génn ànd ak.
Waa dëgg la, dafa baax. Benn yaru, am respect, xam ñooy kan. Tey mbër yàgg na fee bëre, barke Alxuraani Karim, jaraluñu 15, waaye Diop la ko jar moo ko jar. Am na respect, xam na lu muy waxee, te tey na te bëgg nañu. Barke Alxuraani Karim, loolu moo tax ñuy ànd ak moom. Ñu nag moom xoolal ba géej gi fer.
Combat bee passé, gis nañ ne que da ngeen a indi leneen lu bees, def ay bonnet ak yeneen façon. Combat bi, ndax mën nañ xaaraat leneen loo xamante ne lu bees la ci supporter?
Non, lu bees la ñu indi, lu bees tàq. Barke Alxuraani Karim, bis bi dafa tombeeg bisaab bu ñor de, dañ koy bëggëj.
Waa Colobane ngeen amal affaire bi.
Bis bi dafa tombeeg bisaab bu ñor, dañ koy bëggëj.
Waa Colobane ngeen amal affaire nag.
Non, waa Colobane dawuñu suñu yaram. Yow Yëmbal nga wax de. Waa Colobane dawuñu suñu yaram, xoolin ñu leen. Déggoo ma de, ñun la, ñun waa Yëmbal. Déggoo Faat Lawbe lu mu wax: foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foofa neex Yëmbal. Foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foofa neex Yëmbal. Foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foofa neex Yëmbal.
La musa am ci carrière am, te ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, moom moo ko teg, ndax day deuxième wala ndax première Boy Diop lay doon. En tout cas le lamb dinañu ci wax lu leer a leer a leer. Mi ngi noonu kon, ñi ngi fi nga xamante ne moom mooy ASECNA, ñi ngi fi nga xamante ne moom mooy ASECNA. Boy Diop numéro 2 moom moo war a ñëw tey. Gis ngeen fi nga xamante ne noonu la Yëmbal mel. Yaakaar naa tey képp koo xamante ne da ngaa dëkk si diggante Caaro, Yëmbal, benn baraag, génn nga ngir ñëw rek ànd ak Boy Diop numéro 2 ngir wan ko cofeel bi nga xamante ne waa Yëmbal am nañ ko ci moom. Waaye liñ naan Yëmbal dañ koo yónni yàkkamti ko, moom Boy Diop numéro 2, sas bi rëy na te yéen bi diis na, ndax bu ngeen gisee li tey xam ne xale bi am na liggéey bu rëy rëy boo xam ne mi ngi koy xaar ci digganteem ak ay soppeem, ci digganteem ak ay am di jàmmam, ak ci digganteem ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Yëmbal. Idi, Idi, loo may wax tey? Acca, mi ngi noonu, Idi lañu jàkkaar lool, borom Dakar 9 TV.
Yaakaar naa ne miin ngeen ko bu baax a baax. Moom itam dañ koy wax rek mu daal di sànni tuuti rek ci ay kàddoom ci li nga xamante ne moom mooy arrivé Boy Diop numéro 2. Idi, nuyu nañ.
Mame Diarra, maa ngi lay fay bu baax.
Ñuy wax tey ci Boy Diop numéro 2.
Waaw, Diop dafa nekk xale bi nga xam ne bi mu ñëwee si làmb ak léegi yàgg na yàggut, ndax soo nee 2020 2021, yàgg na yàggul, presque 2, 4 ans, 3 ans nga def si 11 combats, 11 victoires. Xale la boo xam ne ñi mu dépendre génération bari na, ndax maa dépendre Siteu bu Ngor, maa dépendre Laurent Ndiago, Franc Mbeur rek doy na waay. Ndax premier combat mi ngi ko bëree Bargny, mu nekkoon digganteem ak Cheikh bu Waalo, mu daan ko. Maa bëreeg Sa Thiès daan ko, maa bëreeg Building daan ko, maa bëreeg Clémenceau daan ko, waaye maa bëreeg armée bu Bawol daan ko. Ñu ne déedéet, waaye maa duggaat parcelle ba tey, maa fa daan far bu jar, maa daan jeex jàmm. Ñu ne déedéet, waaye maa daan Mor Kankang. Ak Mor Kankang mi mu jëm nii lépp dina leer. Waaye Mor Kankang xale la bi nga xam ne bi mu ñëwee si làmb ak léegi yàgg na yàggul, ndax Mor soo xoolee ñi fi déggul muñal ñëpp, Mor la leen déggloo muñal. Ndax Boy Dieng bi muy të génération bi yëpp mu dëpp dëppër ñi, Mor da kaa freiné. Waaye Mor dafa dugg yëmbal ñaari yoon, ndax dafay dugg daan boo yëmbal, ñu jaaxal ne fa lay yem, mu ne déedéet, mu duggaat fi daan Alioune Seye Junior, moom Mor Kankang. Te soo xoolee Diop de, ku mës a dugg yëmbal daan ay magam daan na la, ndax soo xoolee Caatu Ngeel bi mu fi duggee dafa daan Diop 1, daan Caatu Baay Paate, daan Bébé Diwaan, Diop da kaa freiné. Ah, kii di Far bu jar bi mu fi duggee daan boo yëmbal da kaa freiné. Kon li may mën a wax daal bu wax mooy lambi xale la, lambi njarndéem la, ndax Mor ñibbisi na, Diop mi ngi si yoon bi di ñibbisi, ndax nee naa le 22 yàggatul at Ndiaye production. Ndax soo xoolee Diop ñaari sortie yi mu def digganteem ak Siteu bu Ngor ak digganteem ak Caatu Ngéwël bokkuñu. Diop si taayam lay bëre. Soo xoolee dañ naan dafa tële xeex, dafa tële xeex, waaye jël daan dafa gën a yomb. Xeex pour ut buntu kese la, daan dafa gën a yomb. Waaye Mor Kankang xeexam bariwut, te toujours Mor bu tolloog ndigg wàcc suuf lay bëre, ndax Mor saa bu sëqee géño day def demi flexion, bët la wër la ndomba, wala bu def demi flexion xaaj la daw yéeg la, moom Mor. Waaye Diop day bëre si taayam, ndax soo xoolee digganteem ak jeex jàmm daa sëq ñaari géño daw yëlëb ko ba mu siggi, mu daw zongale ko, kott ko, jeex jàmm bu jégg mu remplacé ko. Moo ko Siteu bu anti, Siteu bu anti dafa daw xaaj ko si wet gi, mu lonk tànk bi colol ñu dem si saako yi, ñu ne jël bi leer nag leerul. Biñ ñëwaatee da kaa defaat même chose. Ñu xool fi ko Clémenceau yegg, c'est la même chose. Maanaam wet gi toujours mi ngi bëre si taayam, toujours moom si taayam lay bëre. Sax gis nga mbër day am mënin ronge am si lay bëre. Li nga boo njoolee da ngay bëre sa ronge, boo gàttee da ngay bëre sa taay. Mor day bëre si taay bi mu nekk, waaye Diop day bëre si ronge am. Mën nañoo xaar nag si combat bii nii beneen Diop bokk la bi ñu daan gis, ndax ñëpp nee nañ Diop du xeex, ñëpp nee nañ Diop du xeex. Combat bi nii ndax day xeex wala déet, waaye diggante ak Siteu bu Ngor am na lu mu si wane. Combat bi la ñu xaar na ndax day ñëw confirmer wala déet. Mor Kankang xeexam bariwut.
Ndegam Mor Kankang xeexam bëriwul, mënuñu jàpp ñu ne tey jii xeex bi fooru Diop la, parce que tey am na nu muy taxawalee xeex bi rek dina ko mën a may dara ci diggante mag.
Ndax Diop moo ëpp avantage, ndax moo gën a nekk njool, sa njool rek doole la. Nga mbër ak mëninam saay bu ko bàyyee ay mbokkam lën ko mu ñibbi. Mbër at mëninam saay bu ko bàyyee ay mbokkam lën ko mu ñibbi. Nga Diop bis bu bàyyee bëre bi muy bëre ñëw di xeex, ay mbokkam lën ko mu ñibbi. Su boobaa dina dégg muñal bu musul dégg. Waaye kii di Mor Kankang bis bu bàyyee mëninam muy bëre ñëw di samp xeex, dina delluwaat fa ko Youssou Ndour di delloo di jóge woon. Maanaam Mor bëre lañ ko xamee na bëre, Diop bëre lañ ko xamee na ñëw bëre, comme ñoom ñaar ñëpp bëre lañ ko xamee na ñëw bëre. Ku ne diwa mën nag da ngaa far 50-50 la, Maam Jaara.
Ñu bëri jàpp ne peut-être Mor Kankang moo ëpp doole, day jàpp mu Diop de daan ko daan bu yomb, premier défaite tam la et tout, parce que tey bu ñu dégloo pronostic yi, ñu bëri dañ jël li nga xamante ne moom mooy favori jox ko Mor Kankang.
Waaw, ndax da ngay xool Mor ñi mu bëreel ak Diop ni mu bëreel la ñuy xool. Mor si carrière am benn défaite la am, Youssou Ndour moo ko daan. Kii di Diop déggagul muñal, 11 combats, 11 victoire. Fii la ñuy xool day confirmer 12e victoire am wala Mor day ñëw confirmer 13e combat am dina leer, ndax Mor 12 combats la am, 11 victoire, benn défaite. Diop am 11 combats, 11 victoire. Léegi kii di Mor Day ñëw confirmer 12e victoire am, wala Diop day ñëw confirmer 12e victoire dina leen, ndax le 22 yàggatul, Mame Diarra.
Idi, ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf, Mame Diarra.